Maa ngi nii rek, soxna si.
Naka koor gi nag?
Ah, tàng rek.
Koor gi tàng na.
Tàng na jamono ji.
Ah, tàng na torop.
Tàng na torop torop torop.
Torop sax.
Ah, yaa ngi si tànnam ceeb bi?
Ah waa, comme que tey moom ceeb bi rek moo fi am, dara amagul.
Ah.
Waaw.
Nde am na lu ma yaakaar, mais xam naa du ma demee jàkka ji daal ba ñëw.
Ah.
Dinaa la ko kii.
Ah waa, baax na.
Xaaral ma woo gone gi sax.
Ah.
Mu nga am lu ma waroon a jox. Ana kii moom, Ablaye moom?
Ah, dem na ko ñoom zoo.
Waaye Ablaye daal dox rek, dox rek, xale boo xam ne ki du toog si kër gi mukk.
Xale la, xale la.
Waaw, na nga def yow? Taarikàlla kay, alhamdulilah. Ginnaaw léegi di waaye man daal xoolal soxna si may jàmbat léegi naan ma dara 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 kiiwagut fii daal, sotteegut fii.
Salaam.
Waaw, nga def nu nga nañ daan def nag daan def ak man rek. Waaw kay, si lii bi nu mu tudd war yi xaw ma orange lii.
Orange Money.
Voilà, Orange Money bi.
Ok.
Waaw, baax na waaw. Ah, nii la am na bi de. Xaaral, jumaa jaa ngi noonu di nodd sax.
Waaw.
Su ma julli jee ba ñëw daal.
Waaw.
Incha Allah, incha Allah.
Kon kay xaaral ma taaxirlu rek.
Waaw.
Waaw.
Na nga di moom ma ñëw.
Ku menantimu saban waktu, bangkit jiwaku kau.
Laa ko bàyyi léegi mu may jàmbat dépasse.
Man de fi mu ne nii damaa waaru.
Ah, dëkk bi métti na daal.
Dëkk bi daal fi mu ne nii.
Ah waaw, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Ñaan Yàlla rek suñu kurus yi daal.
Gis nga, Yàlla waxul kenn dara.
Waxul kenn dara.
Waxul kenn dara, waxul kenn dara.
Wallaay. Wallaay, wallaay, dëgg la.
Nañ ñuy woor di julli rek.
Wallaay, dëgg la.
Di te xale yi si yoon.
Wallaay.
Góor gu Nduur, mbaxal gi dem bu neex, ñun ñu ngi digle woor nag te wooruñ.
Ah, yow tamit nag koor gi da ngaa mën a def lépp. Ah, Yàlla tegul kenn loo mën.
Ñun ñu kàccoor.
Ah, yaa ma gën a yow xam nga ne.
Ay.
Ma ne.
Ay, waxuma loolu, xaaral moo ko ne parce que mbaxalu démb bi.
nee na nag Glace gi.
Waaw, nga mbaxalu démb bi am na solo.
Baxal démb waa glace ga nag.
Am na solo trop.
Glace ga. Waaw, neel Mia bu mu fàtte glace ga mu ko waxoon. Waaw.
Ana Mia?
Mais mu ngi noonu, mu ngi noonu. Ah, na gaaw waay Mia.
Waaw, allo. Kii Bébé, maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Na gaaw, na gaaw.
Waaw, ma ne ñoo ngi nii di ñëw, ñoo ngi nii di ñëw, man ak Ndour.
Ne ko kër digg bëriwul waay.
Ñoo ngi nii di ñëw léegi.
Ah waay.
Ma xam pare na waaye ñoo ngi ñëw, ñu ngi ñëw. Waaw.
Xiif boole ko mar sonn laa def.
Góor gi Ndour, yow nag sa ubbi lii mën na jommal nit de. Ay, bu ñu dem waay.
Ah, yow tamit daal xam naa ne daal fi mu ne nii. Nañ dem rek.
Waaw, tamit war nañu ñaan Yàlla de.
Ah, dañuy war a ñaan Yàlla.
Ah, dama xam dëkk bi métti na di.
Ah, man de amoon naa sama benn góor goo xamante ni wax dëgg Yàlla fu ma jàqee fu nekk.
Kër gaa ngi
mu dimbali ma ci. Ah, foofu la. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Kooka la. Yéen da ngeen xamul naaj bu tàng fii, dañoo war ba heure bi ngeen ne fii du bëgg.
Salaamaaleykum. Gone gi, na nga def?
Maa ngi ko def.
Ci loo nekk yow?
Ñoo ma rek.
Yow ma rek ñun de.
Ah, ñu ne dafa am xale bu ñu naroon a firil alxuraan fii.
Waaw.
Ah, gone gi mii ya dañoo léegi ne dafa am ay
Ay jàng kaamil la ñu woowee léegi. Ñu mu gën a gaawee nañ ko def.
Fii jàngkaay amu fi de.
Waay, ma ne yow.
Sëñ bi, yow tamit, yow mi ku la xam ne ku ñàkk yan nga.
Mooy fii jàngkaay amu fi, yéen da ngeen a sonn. Yéen naaj bu tàng bi ngeen ne fii di wër di.
Xoolal ma ne la fi sa morom def yow la fee teg waaye mais ñu jàll. Sëñ bi, yow lan la?
Waaw, xaaral rek yéen. Waaw, jàll leen.
Jàll yow. Yow.
Yéen sa bopp.
Ba mu doolaatee ba.
Sëñ bi Ndour, sëñ bi Ndour.
May ma rek. Waay sëñ bi, waay.
Gone gi.
Ma waay ma teg ko ci gàtt yi.
Ngeen ma rey. Gone gi de mooy ñàkk yar. Ba Ndour ba gaañul la.
Sama digg lépp laal.
Waaye gone gi de teggi ndawal waay.
Yéen ana paay tool bi yéen ne fii.
Bu déet déet déet, sëñ bi Ndour, kii moom bul dellu si moom.
Kii doomi xaj la rek.
Kii li muy def nii bu ko defetee bu soobee Yàlla.
Doomi xaj ji la.
Yéen maa ngi nii yéen si kaw.
Koor ren gi duñ ko mottali. Ana gone yi sax ñoom fañ nekkee tey?
Oy sama digg.
Maa ngi xaar ba ngeen déranger waat ma rek. Maa ngi xaar benn paa daal.
Ay yooyu sama waa ji, dimbale ma, dimbale ma, dema dimbale ngir Yàlla.
Sëñ bi Ndour, man de maa ngi
Waay, dema dimbale, man mënuma dox bu baax, dema dimbale.
Man de sa gone gi
Dema dimbale, man moom fi mu ne nii su ma amoon benn bassan wala kii.
Salaamaaleykum.
Oh, salaamaaleykum. Waa na kaamil bi lañ war a jàng, ana xale yi?
Ah, sëñ bi Ndour, du kaamil. Ah, mbaxalu puuj paañ la, du kaamil.
Wax ko ndànk, xale yaa ngi ci ginnaaw. Dégg nga, wax kaamil.
Bàyyi ma jël.
Wax waxal kaamil waay.
Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ngeen def waay?
Ngeen def waay?
Yaa ma rek ay.
Ku harapkan terus bersamamu selamanya.
Soble mbay la di.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Di hati.
Ñaw. Ñaw te damaa war a añ. Maa ngi Maa nga ca nag.
Ndur nag. Ndur nag ceeb bi neex na.
Ma ne ko maa nga ceeb bi naaw na. Jox ko jaxatu, taxawal, jox ko jaxatu. Du lekk jaxatu, jox ko jaxatu. Ah ah.
Ndur yow.
Ah ah, aka maa ko xam.
Ndur yow ma ne.
Ah, du lekk jaxatu. Du sawaay kat du lekk jaxatu. Ma ne mooy ko jaxatu nga xool. Mooy ko jaxatu. La ah ah waxuma la man de. Sawaay jox ko jaxatu. Ah, man. Tamit man dañ ma doon tooñ. Déedéet, dañ ma doon tooñ. Jaxatu ah déedéet, dañ ma doon tooñ. Dañ ma doon tooñ ah.
Jël ndur loxo.
Lekkal loxo.
Ndur ma ne la.
Ah, lekkal rek.
Man gone gi mi yaa may kiyal.
Waa, lekkal rek yow.
Gone gi mi yaa may kiyal.
Ah, man de man maa ngi fa sama soxla ma dem si jaxatu ji. Ah, dagg si jaxatu ji waaw.
Damainya ku rasakan Ramadan bulan Al-Quran mendidik jiwaku menyuburkan iman. Ku harapkan terus bersama.
Waaye ana Mia yow? Waaw Mia, naka ma nag? Yaa ngi jàmm? Ma ne ko naka koor gi nag? Laay, est-ce que gis nga nii yow? Gis sama papa la.
Imaam a ngi.
Sa papa nga nekk ne laay. Kon ñoom dañuy nelaw di. Dañuy bële. Ñu lekk fi gannaaw.
Mbaxal lañ lekk fii léegi.
Mbaxal.
Yow sa baay daa ñàkk fayda sànq ba tey mu topp baxal kurpaay bi naan sax naan saxul ñu ñàkk fayda na def.
Booy xoolal, du ma sa morom dégg nga.
Morom patatal la.
Sa papa tëdd nelaw ma xam nelaw xam nelaw.
Wax ko sa yaay mu téye ko.
Selamanya Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah.
Yaay, an sama papa?
Ah, sa yaay, sa papa daf maa tàggu woon ne day dem fee de jënd dépense ndax dara amul ci kër gi.
Jël lan dépense?
Waaw.
Sama papa ngi ci xale yi jigéen yu nekk fee nii nga xam ne wóoruñu, boo leen gisee ci koñ bi nii ku nekk ñu ngi yàq seen der côté bu nekk.
Ay xale jigéen nga wax.
Falaa ko fekk. Ñetti xale lañ sax, ñett du kenn.
Ñett.
Ñett lañ ñoom ñett.
Ana mu fan la nekk?
Ñu ngi ànd ak paa bu gàtt bi ñu ngi fee nii.
Jógal. Jógal, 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 man sa bàyyi ma fontoo.
Emangnya kau ku nantikan, hadirmu hidupkan suram di jiwaku dan ku berjanji.
Lay lay la la. Waaye nijaay.
Jógal.
Waaye nijaay yow.
Yow du ma jéem a naan.
Eh, rek leen laa la wax. Yow kii lu mu dugg yaa ko dugal. Eh, Yow lan la yow?
Moom. Dégg mo dégg.
Ñoom la ne ñoo fi ñëw di lekk seen.
Eh, yéen moom noppi leen, amoo loo leen wax. Da ngeen a ñàkk fulla. Yéen gone yu ndaw def leen nee na ngeen toog fi di mbaraan paa yi nii.